Demee Sénégal, ñam naa jeeg, ñam naa xale, ñam naa jaga gajangeet, ñam na bépp.
Waaw.
Mais nee na xale yu ndaw yi non, nee na dañoo yaatu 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 ba mel ni autoroute à péage. Mu ne man bi su ma jógee pour takk mère laay takk, ndaxte ñoom dañu sàmm seen bopp, téye seen bopp. Moo tax boo duggee ci ñoom da ngay mel ni xale bu ndaw nga dajje.
Eh?
Diamétralement opposé ak xale bu ndaw. Nee na maanaam xale yu ndaw yi sax ñoo gën a jéege mère yi.
Moom nee na jéeg yee gën a tëju ko.
Nee na
Cela veut dire xale yi daal ñoo yor autoroute à péage yi daal.
Ñoo gën a tëju, jéeg yi sax ñoo gën a tëju xale yu ndaw yi.
Waaw.
Mu ne ma bu ma leen laajee loolu lan moo tax, ñoom li ñuy wax mooy waa parce que ñoom waa dañuy dund seen dund, parce que am na ñi nga xamante ni sax 12 ans lañ leen di commencé dévierger. Yow da ngay xool ko am 12 ans ngay nekk di soqante di soqante ba keraa ngay am 20 ans. Soo amee 20 ans jeexal nga, da ngay mel ni autoroute à péage. Imagine mère bi nga xamante ne dafa divorcé te toog 10 ans sëyul, deful dara, boo sëggee ci moom da ngay mel ni ku tiim xale bu ndaw.
Laa.
Mu ne ma man Sénégal dama bàyyi parce que danga naan kaay ma jëndal la sandwich, ñu ne la kaay ma jëndal la sandwich, nga jox nit ki mu lekk ba suur, wala nga yóbbu ko restaurant jox ko boisson mu naan. Boo ci sëggee da ngay mel ni ku jël sa affaire bi dugal ko ci gënn gënn ak gënn nu mu yaatoo noonu.
Yaatu na kay torop sax.
Waaw, loolu laa amoon lu ma leen di kaas.
Coupel, jërëjëf. Waaw, coupel. Allo.
Allo may.
Oui ma chérie, ça va?
Ça va, yéen a ngi ci, yaa ngi ci jàmm bu baax.
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Sa question bi laa doon ñëw.
Waa, ñëwal, question bi de laa bëgg ngeen tontu ma waa.
Ndax lenn am na may bés de. Xale yu jigéen ñi dañoo foog ni sëy gu bari dafa neex, te alors ni day yàq jigéen. Ndax tout le temps ngay sëy ak sa jëkkër, da ngay seetlu. Ñoom nag dañoo jàpp ni tout le temps da ngaa war a nekk di ndëpp ndëpp di mel ni fan.
Dëgg la.
Te xamuñu ni sëy bu bari day yaatal jigéen. Ba foo toog rek
day billaay day laxal aana de, waaw.
Ba foo toog rek da ngay seetlu.
Billaay cam billaay.
Te loolu nag lañ xamul, wax leen ko.
Dëgg la.
Sëy bu bari baaxul.
Ñu ngi lay dégg kay.
Day wàcce
ku dugg na wax na leen li mu xam moom, waaw, loolu moom dëgg la.
Day ubbi basin, da koy wàcce. Ba foo toog da ngay seen. Gis nga ci semaine bi mun ngaa def ak sa jëkkër trois fois, quatre fois. Nga xam ne tey jii boo leen di gisante waat day neex. Mais munoo leen cee nekk tout le temps, tout le temps, tout le temps. Bu yàggee basin bi danaan pàccet.
Dëgg la.
Robinet bi nag di sotteeku, foo toog.
Cam.
Jug sa taatu tubéy ji tooy xepp.
Cam.
Xepp.
Cam.
Xepp. Loolu nag mooy indi jigéen yi di yaatu. Ndax dañuy jàpp ni taat joxuñu leen seen jëkkër yi jox. Gis nga taat teewul góor de. Góor taat teewu ko. Góor bu bëggee toog dina toog, bu bëggee yem ci jabaram dina yem, waaye taat teewul góor. Loolu nag laa amoon ci li ma ciy participer.
Dëgg la, jërëjëf, merci à toi. Nii la, ah, dugg wax fu la ci thème bi rek laa bëgg, bugguma leneen. Ku dugg waxal ci thème bi, lan nga xalaat ne mooy yaatal Anna Ndiaye? Góor ñi ñoo yor awra yu ndaw. Ki duggoon wax na ko, nee na góor yee. Man moom jaaxaanaay laa tëddee tey, aw ma ci parole. Ku dugg moom boo waxee dëgg damay appuyer li nga wax, waaw, ndax tey seytaane laa. Allo.
Ma Betty, ça va?
Ça va ma chérie, alhamdulilah. Crédit 100 francs, crédit 100 francs yi duggati nañ. Ay waay, may leen ñu jàmm borom crédit 100 francs yi. Allo.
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 Allo Bestie.
Oui ma chérie, ça va?
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Man li ma bëgg a wax bariwul de.
Waa, ñëwal.
Gis nga ana lu koy dawal ak lu koy reyal, xamalal la.
Waaw.
Gis nga jigéen boo duggee sax ci sa toilette nga bëgg a tuuru ndox, am na ñu ngay tuure ndox.
Waaw.
Booy tuuru ndox da ngay xaw a mel ni kuy kepp boppam tuuti.
Waaw.
Boo nekkee ci kaw lal aussi, booy nekk ak sa borom kër bu lu ubbeeku da ngay xaw a mel ni kuy tëju tuuti.
Waaye yow tuur ndox moom lu muy yaatalee Anna Ndiaye sama xarit? Ah, yow moom ëllëwle nga di yaa yooy coupé ba nga duggaat fi rek. Comment tuur ndox nu muy yaatalee Anna Ndiaye tam? Du ngeen bàyyi bidaa yi ngeen fi yéeg di wax ba nga yéegaat fi, yow di nga xam ne lépp dëgg la. Mais ah, comment rus naa la. Ah, allo.
Allo, allo.
Jigéen ñi léegi lu ne la ñu dugal seen awra yi.
Yow dégguñu la de, sama xarit, commencé waatal loo wax. Góor dugg na tey ngeen dee de.
Ma ne jigéen ñi lu ne la ñuy dugal seen awra yi.
Waaw.
Awra boo xamante ne bitéelu parfum da ciy dugg.
Billaay.
Ndox dugg ci.
Billaay.
Am na ñoo xamante ne sax dañ ci dugal bopp. Waaw. Lu ne pollu mbalit nga dugal. Lu ne nga dugal. Waaw, nañ bàyyi loolu tamit. Gis naa si koo xamante ne xam nga lu mu def, ah. Ak la jël dugal ko ci dàll. Ay dàll daa tollox awra. Jigéen ñi nañu dimbali, dàll mënul tollox awra.
Tey rek ngeen di.
Nañ bàyyi yooyu nag. Waxal ak ñoom. Am na koo xamante ne sax keroog dafa jënd, am na koo xamante ne keroog dafa jënd baguette la ci dugal. Waaw, baguette di toll ni loxo nga bëgg nga cee dugal, loolu ñaaw naa. Waxal ak ñoom waaye.
Maa ngi saw ak yow mën a dul. Nee na baguette la dugal ci taat yi, kii du rek lay def baguette. Ne woon naa leen da ngeen di yàq keteme góor ñi. Góor ñi bu ñu duggee yàq leen keteme. Man sama yoon nekk ci ku dugg dama lay déglu. Ay saaga daal laa fi bañ, waaye ku dugg naa la déglu. Ak ma def fa dee gis na ku dugal do non non non, kii bon na waaye. Góor ñi duñ ñu baal. Pourquoi ngeen leen di baal? Allo.
Allo, oui, c'est ça.
Ça va ma chérie, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Ça va 10-0 kay.
Dëgg la de.
Ah, yow da ngay dëggal li waa ji wax yow.
Waaw, surtout ñu génération 2000, ay concombre sax ak ay ñaam bi dañ ko ci dugal. Billaay, bés bi wóor na Yàlla.
Ñaam bi nga wax de, ñaam bi mu dëgër menn mi.
Ñaam bi ak concombre moom sa abonné yi duñ ko weddi, concombre.
Concombre, waa, concombre man mii sax gis naa concombre ci film yi, waa. Mais ay ñaam bi moom sama xat zirikal ñaam bi ku jël ñaam bi gu dëgër gii di ko dugal ci ay taat ñaam bi. Ñaam bi may wax durkat bi wàcc léegi naan ma ay dàll.
Allo.
Oui.
Bye Bestie, ça va?
Ça va ma chérie, alhamdulilah. Non, maa ngi xëm.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Alhamdulilah. Bon, tout d'abord man je voulais vraiment te remercier. Xam naa waaw war nga ma xam ne parce que woote naa ci sa émission bi deux fois.
Ok, xamee
amoon problème ci sama néegu sëy et tout, ka conseillé ma. Bon. Finalement alhamdulilah. Lépp dellu na à la normale.
Ah, alhamdulilah, j'en suis ravie.
Alhamdulilah. Xam nga yow li ngay def dafa am solo parce que déjà ñun dañuy am problème suñu néegu sëy yi. Buñ ci waxtaanee ak suñu yaay yi wala suñu sœur yi, des fois dañuy faral. Mën nañu jox conseil boo xamante ni du doon conseil bu gën.
Du leen Arrangé, c'est vrai.
Aha, mais yow moom bu ñu ñëwee si yow, yow da ngay wax rek loo xamante ni doo far fii, doo far fii, da ngay wax du juste rek.
Tout à fait.
Aha, loolu moo tax vraiment je tenais à te remercier.
Jërëjëf ma
En fait, aha, seen thème bi aussi déglu naa ko. Pour jigéen bu xat la ak bu yaatu.
Waaw.
Waaw, pour man nag sama avis. Pour man loolu.